Mami, Le Quotidien li muy xëy ñun mooy ba tey ak protestation contre le contrôle des parrainages. Loolee la wax, plainte et complainte. Mu mel nag ñi nga xam ni ñoom la parrainage bi nar a daal di téye, ña ngay def lu nekk nag ngir nag loolee mu mën a daal di dakk, ba waral ñu daal di amal li nga xam ni moom mooy ay li nga xamante ni moom mooy ay dépôt recours foofee nga xam moom mooy ci Conseil constitutionnel. Mu mel nag 28 ci ay candidats lañu. Régularisation de tous les parrains déclarés invalides, noonee lañ ko daal di xamle. Mu mel nag la ñu bëgg bokk na ci arrêt du processus de contrôle. Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee, daanaka sax mu mel ni duggoon nañ ci mbir mi sànq ba tey, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di ay candidats ñu ngay coow, mais ndax du nekkul loo xamante ni lu wees lay doon ci ñoom bañ ko waree jooy jooy.
Bañ ko waree jooy, Xalifa, dafa weesu. Te man jëmm yi ma gis li El Hadj wax sànq ñi koy jooy te cee am yoo xam ne man reetaan damay jàpp. Ndax Aly Ngouille Ndiaye doonoon na fi ministre de l'Intérieur.
Bien sûr.
Bokk na ci ñi koy contesté. Xam na qu'est-ce qui se passe. Parce que organiser na fi ay élections, opposition bi ni bugguñu moom mu organiser élection yi.
Mu ni force maa koy def.
Mu ne force maa koy def.
Yéeme na, tey mooy victimisé wu.
Tey muy victimisé wu. Wala mu nar a doon victime boo xam ne xam na li koy teg victime. Wala mu doon a doon victime boo xam ni xam na li koy teg victime.
Li koy def victime xam na ko.
Xam na ko.
Waaw, li lay wax nga dëgg, Baye Moussa, Aly Ngouille Ndiaye xam na li ko nar a def
victime. Muy joué ci xelu jaamu Yàlla yi. Mën na ne.
Yoon moo leen may ñu def recours. Yoon waa ngoo. Mais détermination bi moom, askan wi nañu xool fi ñu bëgg a xool te mooy indi coppite. Ndax lii kat bëgguñu mu wéy.
Déedéet, doxul.
Réew mi daa metti.
Torop.
Voilà, c'est important. Hadj Mansour, bu ñu xoolee Le Quotidien, photo yi ñi ci nga xam ne ñoom ñoo ci gën a fës, ban jàngat nga ci mën a def?
Ana journal ba?
Journal Le Quotidien bi.
Jox ma journal bi yow. Non, lii quotidien, lii quotidien.
Le Quotidien bii la ñi ci gën a fës.
Ah, Le Quotidien.
Ci photo bi.
Aminata Touré laa fi gis.
Yaa Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye. Bara Dolly Mbacké wala? Sama mbaxane mi nekk ci ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Ma ngi ci ginnaaw.
Ci ginnaaw yi.
Kan la, Bara Dolly?
Oui.
Wala?
Moom la, waaw.
Waaw, moom moo nekk ci ginnaaw.
Bara Dolly moo nekk ne à gauche.
Mooy mbaxane bu gris bi.
Ah, est-ce que Ali sax moom mu ngi ci fichier électoral bi?
Ah, surtout parce que Mary Teuw Niane aussi nekku
Mary Teuw ci moom.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que Aly Ngouille mu ngi ci fi? Non, gis nga tey, man maa ngi conseillé bépp candidat na nga dem xool sa bopp boo xam ne yaa ngi ci fichier wala déet. Est-ce que Alpha Thiam mu ngi woon ci fichier électoral bi?
Ah, Alpha recalé nañ ko.
Ah.
Alpha recalé nañ ko.
Alpha.
Recalé nañ ko, bokkut.
Waaw, ñeneen ñi yëpp nañu xool seen bopp. Est-ce que Bougane mu ngi ci fichier électoral bi?
Tey loolu mooy message bi ah.
Mohamed Ben Diop de moom nee na moom. Dañ ko ni nekkoo ci fichier bi te moom candidat la.
Bi mu saytoo ak
Moo tax ma ne est-ce que Aly Ngouille Ndiaye mu ngi ci fichier électoral?
Ak ay njabootam.
Léegi Mohamed Ben Diop moom, ndax wanewul ni DG laata mu doon joxe fiche de parrainage, est-ce que waru ko woon saytu, El Hadj, comme li nga wax sànq?
C'est que Moussa comprendre li mu bëgg wax de. Moi je cherche une confrontation diggante Mami ak Ali.
Ok.
Diggante Mimi ak Ali. Mimi Ali. Mimi nee na fichier électoral 2017 bi Ali nekkee ministre de l'Intérieur la ñu demee woon ci moom la ñu demeewaat nii. Kon fichier bii Conseil constitutionnel selon Mimi, Ali ko moom. Mais est-ce que moom mi ko moom turam a ngi ci wala déet? C'est que confrontation boobu avantage bi mooy tax nit ñi xam ba xam dañuy tripatouiller fichier bi wala déet.
Ok.
Comme fichier Ali la te Mimi nee na bu Ali la, du bu Antoine, du bu Maître Sidiki Kaba. Waaw, du bu Diome, du bu Kaba. Bu Njaay la. Waaye léegi nañ xool ba xam Njaay ngi ci fichier bi wala déet. Comprendre nga?
Jara bàyyi xel.
Bonne question.
Waaw. Na Ali xool ba xam ma ngi ci fichier ba mu fa bàyyi woon moom defaroo ko boppam wala
Ali miy joytu ci fichier bi.
Na xool ba xam ma nga ci fichier bi wala
Te Mimi ni ndax fichier bi du fichier bu 2017.
Waaw.
Ba waral ñu dund ci lii.
Comme bu 2017 bala booba moom moo defoon fichier bi moom Ali. Léegi na xool ba xam existence am ci fichier bi ma nga fa wala déet.
Oh.
Fu ñu mën a dëggal li Mimi wax wala ñàkk koo dëggal. Bu Ali nekkul ci fichier bi rek ñu ne Mimi kon non, du fichier 2017, 2024 bi la kon. 2023 bi la quoi, bàyyi gars yi quoi ñu nekk ci jàmm.
Ok.
Mun naa ne de. Parce que lu génne Alpha Thiam, génne benn Diop, mun naa génne Nguy.
Nguy.
Li génne Sonko mën naa génne Nguy.
Bonne question.
Dañuy trier rek.
Fichier war naa leer de.
Dañuy trier rek.
Yéeme na, am na lu les waxul daal.
Fii solo si mooy sénégalais yi.
Nañu am fullay le 25 bu leen kenn tee voté bu fekkee mos nañoo voté. Man de xam naa sama bureau de vote ak sama numéro ak sama centre. Maa ngi voté Grand Dakar, bureau numéro 12, école Bassam Goumba. Incha Allah.
Maa ngi voté centre Kerek Daara ji ca ginnaaw raay, bureau numéro 4.
Yéeme na.
Fichier bii, wallaahi yéen a ngi sàggane fichier bi.
Oh. Ay Ay fichier.
Fichier bii, Baye Moussa. Wallaahi yéen a ngi koy sàggane. Ali mii moo tudd fichier. Ali mii tuumaal lañ ko sax fichier ca toolam ba ca Linguère.
Waaw.
Tuumaal lañu ko ko. Mu miim ko. Sama man nag sama mag la, sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Waaye tuumaal nañu la ko de. Ñun la bul def élection nga ne di nga ko def force. Ali yaa def élection locale yi.
Gars yi.
Ali ak courage bu mat sëkk nag. Ali nag daa amoon fit de. Man Ali tey ñu mën a taxawee di dingal fichier bi daal jaaxal na man daal. Man bàyyi naa waaye.
Hélas, gars yi dégg nañ sa mot d'ordre bi
Sénégal lañ nekk de.
Ah.
Sa mot d'ordre bi, gars yi dégg nañ. Gars yi nee nañ kii nee na mi ngi voté Tivaouane école 7. École bureau numéro 7.
Oui. Man bureau numéro 12, école Bassane Goumba, Grand Dakar. Xool leen fi ngeen voté woon.
Man de bureau numéro 6, Daaru Xuddoos.
Kii nee na école
école Daaru
Numéro 6, école Darou Khoudoss.
École Doro si notaire.
Waaw.
Bureau numéro 9. Waaw.
Très bien, waaw.
Mia, fooy wotee yow?
Waaw, bureau numéro 5, école 5 Kaffrine.
Waaw.
Xool leen seen, dem leen xooli seen kii ci fichier électoral bi. Gis nga Baye Moussa. Affaire fichier bi nii du affaire politique de. Affaire citoyenneté la. Personne n'a le droit pour xañ la yow sañ-sañ bi nga am pour voter. Te bul nangu kenn xañ la ko aussi. Da ngaa war a voter, da ngay dem voter ci. Bu la ko kenn xañ. Waaw. Non, bis ba di nga gis ay live de, bis ba di nga gis ay live, gars yu bëri def ay live.
Ay live yi yéeme.
Oui, bis ba di nga gis ay live.
Ay 25.
gars yi Caaxaanuñu. Xanaa ma def benn message ci Moussa Ba Bokar Moussa Thiam. Wala Moussa Bokar mu tudd.
Maître Moussa Bokar Thiam.
Maître Moussa Bokar Thiam, maa ngi koy jéggalu nag moom vraiment, des fois damay l'envers turu way jur bi ak moom. Voilà, maître Moussa Bokar Thiam. Ñun de li ñu nemmeeku ci 2023 bi moom, coupé internet yomb na la lool. Mais c'est juste pour vous dire que présidentielle 2012 bi ñuy coupé ñun suñu ay signal ci immeuble Kébé, da ngeen taxawoon dénoncé ko, ñaawlu ko, métitlu ko, te jàppale ñu ñun ñëpp ñu def ay méthode ak ay pexe pour émettre. Ba finalement kilifa yi fi nekkoon reculer, dellu gannaaw, médias yi commencé waat di émettre. Ngelawaay sa kàddu daaw jégga muy 2012 na méngoo ak sa kàddu suba gi, incha Allah. Bu ñu fi coupé internet, bu ñu fi coupé signal, bu ñu fi néewal internet, bàyyi la nit ñi liggéey li lay war a suul. Yéen réew mi, yéen nit ñi leen ko gën a bëgg. Baye Moussa, tey bu musiba amoon Sénégal, ñoom ñëppay mucc, yow doo mucc, foo jëm?
Aw ma ko.
Kon ñun ñoo leen gën a bëgg jàmm. Mais dafa am loo xam ne mooy droit. Waay waay waay, ku màndi demal tëddi, bul yàqal ñi naanagul. Nit ñi xiif nañu, mar nañu, bëgg nañu mus ci teraanga yi. Non non, mais baa ko waxoon. Ñi màndi dem leen tëddi, bu leen yàqal ñi naanagul. Yéen suur ngeen.
Naan man de ci.
Naan man de.
Yéen màndi ngeen, naan màndee ci gën. Yéen naan ngeen, màndi ngeen, suur ngeen, xiifatu leen, raflewu leen, am ngeen dëkkuwaay, am ngeen wata. Waaye bàyyi leen ñu mus ci koom-koomu Sénégal, ngeen bàyyi ñu suñu liberté, ñu wax li ñu xalaat. Xanaa xamoo Baye Moussa, bu ñu reggoon dootuñu wax. Coow lu gis nga fi nekk nii, bu gars yi changé woon information léegi nii. Na maanaam bu gars yi changé woon situation sénégalais yi, léegi nga gis information yi changé. Bu ñu xëyatee le matin, voilà, monsieur le ministre. Maa ngi lay nuyu bu baax, xam naa ñu bokk même génération, sama genre lay doon. Waaw, parce que bi muy nekk jeune socialiste, man boobu xam naa daal mooy mag tuuti rek. Bëri quoi. Ok, kon mën naa wax ak yow vraiment. Maa ngi lay nuyu di la ziar, am ci yow loolu respect. Nemmeeku nañu vraiment ay yoon yoon yoo xam ne dagg nañu internet ci atum 2023 lors des manifestations. Ren ji nag amuñu manifestation. Monsieur le ministre, na nga bàyyi xel ci ni li la dese ci poste bi nga nekk matul 2 weer, monsieur le ministre, wala ci lay yem, parce que bu président amee foog mu taxawal gouvernement bu bees qui remplace Macky Sall. Kon.
Bis bi nga xam ne ci la sa mandat di jeex, na nga bind ci sa xëtu histoire loo xam ni du xajam te du gàkk. Monsieur le ministre, mon frère Moussa Bocar Thiam, maître, am nga xam-xam, yaa nekkoon agent judiciaire de l'État, am nga xam-xam ci politique, gis nañu say jaar-jaar parti socialiste, am nga xam-xam ci politique, nekk nga maire ci sa localité, kon mun nañu wax ni am nga base politique te juboo nga ak say mbokk. Mais monsieur le ministre, internet bi da nga ko fee fekk te da ngay dem bàyyi ko fi. Internet bi moom lañ doon liggéeyee bi Karim Wade ak ñi mu àndaloon doon bundu xataal média yu libre woon te doon àtte dëgg. Man de bokkoon naa ak ñu mel ni man ci ñi nga doon applaudir ci seen liggéey bu rafet bi ñu doon def. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, 2023 day tàccuwuñu la ñun. Ndax ñun internet la ñuy liggéeyee, bu ñu ko daggee dina compliqué. Dañu laa bëgg a tàccu nag, bëgg laa jàppale itam ci nga bind njeexeetalu nguur gu neex. Sa nguur sax mën naa bañ a jeex, waaye poste ministre bi nga nekk moom day jeex incha Allah le 25. Ndax ki fi remplacé Macky Sall moom dina taxawal gouvernement bu bees. Xëy na doo nekk fii nga nekkoon, ndéem di nga nekk ci gouvernement bi. Kon am naa njort lu rafet ci nii di nga bàyyi xel lii ma lay wax. Bàyyi leen ñu suñu internet bi, mayoo leen ñu ko, da ngeen ñu koy jaay. Internet bi, njëg gi ngeen ñu koy jaayee dafa cher. Te ñun dañoo bëgg am li xew. Te gis nga internet bi ngeen di fooyee di ko coupé, ci la ñuy nii la ñun suñuy ceeb. Moo ñu tax di fayeeku, moo tax ñu taxawal ay société. Tey bu ngeen coupé internet bi, ñun ay chômeur la ñuy doon, te dina am ñu ma tane, ndax man dina damay def élevage. Ndax man damay bay. Ndax man damay taaba taaba, man toog ci mbedd mii teg sama taabul guy jaay café. Soofu ma fu mu ne sama buntu kër camp, maa ngi wax tabax naa fa boutique boo xam ne café laa fa bëgg di jaay week-end yi. Kon man xam nga man dunduma leen man. Waaye du tee ma ñaan la ci ñi nga xam ne internet la ñuy dundee, ngeen bàyyi ñu ak suñu internet bi lillahi wa rasul. Nit ñi seetaan vidéo yi, nit ñi jokkoo seen mbokk yi. Monsieur le ministre, boo leen coupé internet bi, am na natt 2 millions yoo xam ne du dox jour boobu ndax kenn du natt. Am na natt 10 millions yoo xam ne du dox ndax kenn du natt. Dina am 5000 nit yoo xam ne du ñu joxe dépense, muy livreur yi. Dina am 5000 colis yoo xam ne du dem fa mu war a dem ndax du gis ku ko yóbbu. Ndax internet bi ci la ñuy jëndee koy jaayee. Bu ngeen coupé internet bi, ay milliards ñooy yàqu. Bu leen coupé internet bi. 2003 li am, bu leen ko defaat de.
2023.
Mon frère, wax dëgg Yàlla bu ko defaat, wax dëgg Yàlla bu ko defaat. Son excellence, mon honneur, maa ngi lay ñaan lillahi wa rasul, bàyyi leen ñoog internet bi. Wasalaam. Xanaa dina ma dégg. Je pense.
Message bi Yàlla na la dégg, macha Allah. Ñu daal dem jël suñu partenaires yi nga xam ne ñu doon gunge.
Non, dafa am ñaari am. Sama mbokk yi, suñu mbokk yi commenté. Dafa am ay applications yu ñuy bloqué. Yooyu la VPN man dara.
Dara.
Comme WhatsApp, comme TikTok, comme yeneen yi. Yooyu VPN mun na ko craquer. Mais bu ñu coupé internet, VPN sax du dox.
Doo ci am benn.
Bay craqué.